Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 143, 143, ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn, ñi ngi yamoon ci sëñ Bachiru di waxee ne sunu sëriñ bi dafa jihaad dëgg dëgg jihaad digganteem ak boroomam, dëgg dëgg jihaad digganteem ak Yàlla, ba darajaam jam amoon ci fii ci saahir mu ñàkk lépp, mbooloo mépp tasaaroo, daanaka gisatul ku ko yoroog satalaam sax amu ko, ni ma ko waxe woon. Waaye ni ñu ko waxe woon rek, ku ne xam na ne Yàlla fay na ko. Sëriñ Bachiru ne: wa tasallatat alayhi almihanu fa afqadathu tasarrufa fi nafsihi wa asdalat alayhi xujuba alfitani walbalaaya ala yadi alqadari alsaabiq, wa huwa fi kulli dalika kama kaan wa huwa muaafan fi badani. Sëriñ Bachiru ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, noonu mu ñàkkee woon darajaam, ñàkk alalam, yemu ca de, coono yi dañ koo song, coono yi ko tubaab yi teg, ba loolu ñàkkloo ko soppaxndiku ci boppam, moomatul boppam, maanaam amul fenn fu muy jëmee boppam ci coobareem, lépp fu mu jëm dañ ko fa jëme. Nee na kiiraayi fitna yooyu muur, maanaam loolu muur kiiraayi fitna yi ak balaa yim nekke, waaye lépp nag ci loxol dogal bu jëkk ba, maanaam ci kàttanug dogal ba jiitu, nga xam ne lépp dogalub Yàlla, te lu ci ne am na sababu baatin bu waral loolu am, sababu baatin bu tax mu dugg ci loxol noon yi bañ ko teg coono yi loxol noon yi. Mu ne waaye Sëñ Tuubaa moom fu mu mën a nekk day mel na maga ca biiru njabootam, day mel na nam nekke woon fii rek, mel ne mi ngi ci jàmm yaramam, wóolu na ci biiru njabootam, ñuy déglu ndigalam, mel na mi ngi ci loola. Àdduna it ñu tàggatal ko ko, àdduna topp ko ci mboolum ay junjëm, lépp lum digle nit ñi daw ca loola. Nañ ma defaral kër, kër ga du taxaw, nañ ma takkali néeg du taxaw. Noonu la meloon ci réew mi ba mu demagul. Moo tax mu saxaru lahu dunya tutaabi'uhu fi jamii ishaarati. Fee mu nekk ca noonu day mel na ma nga ca loola ba tey, maanaam lo xéewal googu rek lay yëg, donte amul ku ko yor duyaluk satalaam, ko duyal ak satalaam. Mu ne Sëñ Tuubaa di gëlëm ci taaru boroomam bu tedd ba, di feey ci giir ragalu, ci géeji ragaluk màggam ga, nga xam ne moom yëgut lenn tubaab yi, léppam boroomam la. Yusabbixu lahu fiha bil gudwi wala saal, di sàbbaale Yàlla ci suba yi ci ngoon yi, kon léppam jaamu Yàlla la. Fitna yi mu nekkee tuuti lool fa moom, fitna yi mu nekk ci loxol tubaab yi ak liñ koy teg tuuti lool, musiba yi doye di lool, yëgu ci dara, donte yu mette ña nga koy teg foofa, yu metti yu làmmiñ mënta tudd daanaka. Ca gannaaw weesu woon nañ ko, defe naa am na fa sëñ Bachir doon waxe naan mas nay nettali géej géej coono yam fa daj, mbaam ci taalibe yi ko binni ah waaye léegi ko metti waay. Nee na sëñ bi muuñ na, metti na de, waaye Yàlla tere boo amutoon. Loolu mooy baatin bi lam ci jële. Sëñ Bachiru ne noonu fitna yi tuutee ci moom, musiba yi doye di lool, yëggu ko, noonu la kattanuk tubaab yi nekk ak moom, seen doole ju bari ji, noonu la toroxe, noonu lañ toroxe fa moom, yëgu ko, yëgul ne boroomi kattan lañu. Ñu taxaw def benn commentaire.
Dégg naa ci sëñ Moustapha Salih radiyallahu anhu wa rahima, mu ne bi muy nekk Ndar, jóge Jeewal jaar Louga ñëw Ndar, te demagul, départagul, bi ko tubaab yi soog a jël rek, mage Ndar yi dañoo daje woon di dox, bëgg a dox jàmm digganteem ak tubaab yi. Jëkkee tubaab ba ñëw ci moom, mu ne leen: nu ngeen di doxe jàmm? Nit nu muy doxe jàmm di jëkke ka néew doole, di mujj ka ëpp doole. Moom tubaab yi la jàpp na ñoo néew doole, moom jàpp na ne mooy borom doole ci, moo ëpp doole, moo ëpp doole kay, ndax moo ànd ak boromam. La aglibanna ana wa rusuliya, la aglibanna ana wa rusuliya, inna Allaha qawiyyun aziz. Mooy li sëñ Bachir wax fii. Ñu dellu ci téere bi kon, mu ne dooley tubaab yi torox lool fa moom. Nee na mu leen di reetaan ñoom tubaab yi ngir xeeb leen, te reetaan seen àdduna si nga xam ne dafa daanu ci kanamam. Àdduna tekkiwul dara fi Sëñ Tuubaa. Mu ne xool ko, gis ko rek, te booba kat moom sëñ bi ma nga ca digg coono ya, digg nattu ya tubaab yi di ko teg, ca lëggi géej yu lëndëm yooyee ca Congo, mooy Gabon rek, booba séparé wul ni mu def nii. Nee na jamono boobu mu toll lay wax wax ji muy bëgg a wax moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Bachir di ko bëgg a nettali ci xasida rum naa. Mu ne xool ko, gisal rek, boobu ma ngi ca digg coono ya, ca lëgg-lëgg géej yu lëndëm yooyu, na ci biiri noonam yoo xam ne waxtu wu ne ñu ngi néggandi ko ak faatoom, ndax lañ koy teg xam na ne bakkanu xañ na, xam nañ ne bakkanu kese moom attanu ko, lañ koy teg ci coono. Waaye ànd ak loolu lépp muy wax naan gannaaw bayit wam jëkk a tudd di rum naa shukura, waxoon na ko ci bari jàll. Sëñ Tuubaa ne bihi ganitu an al arbaabi fi abadin wa artaji minhu ajran gayra mamnun. Kon xasida ga rum naa, ku koy jàng war naa teewlu fa ko Sëñ Tuubaa doon waxee, mooy ca digg coono ya, ca géeju lëndëm ya, ci biir noon ya nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi séentu ak génnam àdduna. Foofu lay waxe wax ji. Mu ne Sëñ Tuubaa ne doyloonoo Yàlla ba gisatuma nguuru kenn, rububiyya bi Yàlla rek moo not ci man ak moomeelam ak doon gi mu doon boroom ci jamono bu nekk nag. Faw maa ngi yaakaar ci moom Yàlla yool boo xam ne du dog, amul fu muy yem. Ilayhi qad tubtu daa bayxin daa bay'in wa zaxzaxani an il manahi wa an afaali majnuni. Nee na maa ngi tuubal Yàlla, ànd ak di jaayanteeg Yàlla, di ko jaay. Sëñ Tuubaa baat yi mu jëfandikoo ci boroomam moo tax mu naqari woon a waxal, ndax yëg gi muy yëg Yàlla, ku naqari woon a waxal la, ndax loo wax lu wuuteeg lii rek mu am xaal. Ci misaal, dafa mel ne commentaire dañuy nettali, am na ku mas di wax ak moom ne ko dama xàccanteeg yow léegi, maa ngi ci diw, tudd ko kenn ci doomam, ci ñu mag ñi. Waaye baatub xàccante be rek Sëñ Tuubaa loolu yóbbe ko xaal, bam ne waaja musuma jaayanteeg yow bay xàccanteeg yow. Naqare gi waxal, naqare gee waxal, jege gam jege Yàlla ko war la, moo tax xaal yomboon ko. Mu ne tuubal naa ko, jaayanteeg moom, Yàlla nag soril na ma yu ñu tere yi, mboolem tere yim tere soril na ma ko, mboolem yëfi dof yi soril na ma ko. Yëfi dof mooy la ci jiitu rek mooy def lu naqari Yàlla. Mu ne wajjahtu wajhi lahu bi shukri daa xidamin liman ataana bi mafrudin wa masnuni. Jëmee naa Yàlla sama jëmm, jëmee naa Yàlla sama jëmm ànd ak sant ko, di liggéeyal ki nga xam ne moonu indil farateeg sunna yi. Kon li sëñ Muntaqa di wax mooy bayit wii rek, ci boroomam dong la jëm, kam ca boole mooy kam am digal di yonent bi. Moo tax mu ne jëmee naa Yàlla sama jëmm, di ko sant, di liggéeyal ka nga xam ne moo ñu indil farateeg sunna yi. La ngay déggee ca loola mooy liggéey ba lam ca jiital ko mooy taxawal farateeg sunna yi, moom la ca jiital, mooy liggéeyal ko ci roy ko ci dundal shari'am ji ne ci lislaam. Kon loolu moo jiitu ci liggéey bi, taxawal digali sharia. Mu ne zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali qaada ma qad faaqa madnuni. Rafetal naa ay qasaid Bind naa xasaayid rafet jëme ci Yàlla mi maye waa kon bi. Yàlla mi maye waa kon bi du jóg ci maye, Wahhab siixa mubaalaxa la, koy maye di maye doo dañ mukk di maye. Ma koy sant moom Yàlla ci loolu. Yàlla nag wammatal na ma lu kawe sama njort. La ma doon wut lépp Yàlla may na ma ca lu kawe sama njort. Sëriñ Bachir ne unzur rahimakallah, gisal rek, xoolal, Yàlla na la Yàlla yërëm yow mi yër téere bi. Ñay diglu kàddu yi ñëpp Yàlla na nu dugg ci biir yërmande Yàlla jooju sëñ Bachiru di ñaanal ki toll di ki yër téere bi. Mu ne xoolal, Yàlla na la Yàlla yërëm, naka la ko moom sëñ Tuubaa mushahada janoogam janoog Yàlla taaram beeg màggam gi ak leeram gi, naka la ko fàtteloo lim nekk ci tiiti àdduna. Mi ngi ci tiiti àdduna yi, mu ne waaye yëg gi muy yëg Yàlla moo ko fàtteloo. Yëgatut metit yi muy jànkonteel ci digganteem ci noonam yi, metit yi ñu koy teg, coono yi muy jonjoo yëgatu ko, ndax mushahada gam am digganteem ak boroomam. Yëg gi muy yëg Yàlla moo tax yëgatul metit yi, te metit yu metti nag, ni ma ko waxee léegi, metit yu tar sëñ Tuubaa daj na ko ca géej ga. Ma taxaw tuuti, gis nga ci Jashaaw Shakuril Atuf bi mu bindal boppam di ci nettali yoon wi ci géej gi, wax na ca ne am na barab boo xam ne daj naa fa loo xam ne dama fa dugg ànd akub coona, waaye la ma fa daj nee na ruux guy génn dong nga ko gën a tàng, moo ko gën a metti, ruux guy génn, ruux guy rocci ko di génn. Te gis nga sëñ Moussa Ka la ma ko misaale woon, moo gën a metti 70 arab bu yu sar. Nee na ruux guy rocci ko moo gën a metti loolu. Waaye sëñ Tuubaa nee na daj na ci géej gi, am na barab boo xam nee na fa daj na fa, nee na daj na fa loo xam ne ruu guy rocc ko génn dong nga ko gën a metti, ruu guy rocc ko di génn moom dong nga gën a tar lam fa daj. Kon sonn na, waaye ànd ak li lépp sëñ Bachir ne yëgu ko, ndax la muy yëg ca Yàlla. Nee na mu taxaw ci sant Yàlla ci xaal melo wa nga xam ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm ko, nañ gërëmi mu taxaw ca ci sant sëñ Tuubaa taxawe na ca noona. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ji ci topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.